Sëriñ Tuubaa nag danoo joxoon ab dërs ci ngëm gu dëggu li muy tekki, ndax moom daana wax ni sama loxo bi du ma ko tàll jëme ko ci ku dul Yàlla. Yadi li mughnin karimin naafiin samadi laa li daraahima tati min sulaykin. Mooy loxo bi du ma ko tàll mukk jëme ko ci ay dërëm yu jóge fenn, ci ay sulaykin sax la ñu tudde, mooy as mbuus àdduna. Waaye li ko suñu borom fayee ci loolu it mooy la nit ña doon daw di wuti lépp dafa daw wuti ko. Loolu mooy farra ilayya maa ilayhi naasu farru, la nit ña doon daw di wuti daw na wut si ma. Daal ne wa duuna minanil xiyaas, samay xéewal xiyaas amu ci, mëneesu ko xiyaas. Kon jàngale na ab leçon bu leer ci nes di respecté sa diggante ak sa borom. Te Yàlla dafa wax ne inna al izzata lillahi, inna al izzata lillahi wa li rasulihi wa lil muminin. Mu ni personnalité dëgg-dëgg nag Yàllaa ko am, akub yonenteem, akub jullit. Kon jullit fi ko Yàlla dugal rek war na koy xam toujours ngir mu bàyyi xel ni moom woyofut bay woyofal boppam ci kanamu leen lu dul Yàlla. Sëriñ bi julli gi saa bu ñu masaan nodd ca saa si la dem julli ji, ba benn naar di ko mas a wax ne ko waaw, mënu war a taaxal tuuti pour mbooloo mi, mu ne ko damaa bëgg woote bi fa ma ko déggee rek ma wujjee ko foofu, fu ma déggee woote bi Yàlla bi rek foofu laa ko bëgg wujjee. Damaa gis ci majmuwa boobu ñu moole ci daaray kaamil ba tey mu nett li ci ni sëriñ bi mas naa julli tisbaar, daal di gestu mbooloo mi ne leen na ngeen fonk julli juróom, ndax diggante ba ñu leen di dekkale ak fa ñu leen di pange, fa ñu leen di dajale ji day mat lu toxu 500 at. Ku ci fonkoon julli juróom dañuy def yoolu julli yooyu mu doon war waay nga war ci àgg fa ñu leen di lijjantee na mu gën a gaaw. Ku ci daawul fonk nag ci sa tànk yi lañuy jàpp di la jëre bu ba ngay àgg fa nga jëm, ñu door a lijjanti sa mbir. Loolu sëñ bi daana ko wax. Ba ca des yonente bi ñëwoon ko ci biir tukki boobu yi ñuy lànk a joxe asaka. Mu ni dafa romb aw nit ñoo xam dañoo mel ni ak jur buy wët di dox ci ñax mi di lekk lu mel ni ab xaaxaam ak ab dagg. Mu laaj Jibril ne ko waa lii lan la? Mu ne ko ñii mooy ñii lànk bañ a joxe asaka. Mu mel ni kon asaka day yërmande Yàlla ju yërëm ay jaamam. Ndax yonente ba mu yónnee Muaaz ibn Jabal ca Yaman dañu ko boo demee boo leen xam leen Yàlla farataal ci ñoom ñu gëm ni moom rekk buur, man ñu ab yonente laa, bu ñu la d'accord loolu na nga leen ni Yàlla farataal ci ñoom juróomi julli ci bis bi. Bu ñu la d'accord loolu na nga leen xamal ni leen am na ay asaka yu Yàlla farataal ci ñoom, ay sarax yoo xam daf koy jëlee ci ñi woomal ci ñoom delloo ko ci ñi ñàkk ci ñoom. Maa amu ci benn intérêt buy jógee foofu di ñëw ci yonente ba mel ni lii intérêt kenn la ku dul ni ña yoon ay aghniyaaw nañ jël ci seen tuut jox ko fuqaraa yi ci ñoom ña ñàkk ci ñoom. Léegi bi yërmande jooju nag ka ko lànk te yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jullit bi ak njullitam du mat sëkk mukk sax li fekk mi ngi regg bu fanaan ak mbokkum jullitam mu wóor ko ni mbokkum ak xëy fanaan sax jullit manqué na. Léegi moo tax ki lànk bañ a joxe asaka jooju day mel ni dañ koo jox cërub bàyyi ma ni ma mala yi ñoo yem daal amul xel. Moo tax ñu wane ko yonente bi noonu sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw bi mu dellu gis ñi nga xam ni nee na ay góor lañ yoo xam dañoo yor lu mel ni ay tuñ yu mel ni tuñu giléem, yor lu mel ni ay xali sawara yu mel ni doj, di ko sànni ci seen gémmiñ, bu ko sànni ci gémmiñ gi mu jàll ca suuf ginnaaw. Nee na ma ne Jibril lu mu doon, nee na mu ne ko ñooñu mooy ñi lekk alali jirim yi te teguñ ci aw yoon, jirim, alali jirim. Mu mel ni jirim mooy koo xam ni gone gu way juram te la faatu bàyyi ko fi, mu doon ko néew doole, ñu fab alalam teg ko ci loxol nit bëgg mu waggaral ko ko, mu di ko lekk. Kooku li ko suñu borom bi faye mooy inna allazina yakuluuna amwaala yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naar. Maanaam ñooñu dañoo mel ni ñuy lekk safara ci seen biir. Mooy misaal moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis ci yéen. Ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma gis ñoo xam ne it ay biir yu rëy lañ yor, yoo xam ne musuma gis biir yu mel noonu. Nee na nit yi Firawna di leen romb di jaar ci seen kaw di jàll te mënuñoo sax battal ñu ko, mënuñoo wëlbati. Ma ne waa Jibril ñii doon, nee na mun ma ñii mooy lekkati riba yi. Riba li muy tekki mooy nit ki ñàkk, faqiir gi ñàkk, amut lu mu jàpp, ba ñëw ci yow ne la dama bëgg nga lebal ma 200 mbaa 400, nga ni ko d'accord, mais su ma la ko lebalee danga ma ci dolli nangam.
Maanaam nga lebal ko 100 ne waaye mu fay 150 ma fay 50 yooyu moom la ñuy tuddee riba. Loolu mu ci doole. Mu mel ni diine dafa bëggoon léegi dimbalante nit ki sonn na ñëw ci yow, dimbale ko, lebal ko ba dat ba jot mu ñëw fay la ko rek. Léegi boo defee nga am koy Yàlla, waaye bul ci jël nag benn bénéfice ci kaw. Mu ne loolu ñu ci teg nag moom la ñuy tuddee riba, diine di ko bañ. Noonu la yonent bi misaale ñi nga xam ne ñooy lekk ci riba yi. Ña ca des mooy nit ñoo xam ne damaa gis ñu mel ni dañoo yor ay we yu mel ni ay përëm, ci përëm lañ ko liggéey, ñuy xosi seen xar kanam yi ak dënn yi di xosi rek muy naaj. Ma ne waa Jibril lii lu doon? Nee na mu ma ñii mooy ñiy jëw nit ñi di lekk dara nit ñi, ñi nga xamante ne dañuy ta dal ci kaw nit ñi di der bu ne ñu wax mën caa wax lu leen neex. Misaal moom moom la leen Yàlla wane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom daal Alxuraan wax ne wala yaxtab ba'dukum ba'dan, bu kenn ci yéen jëw ka ca des. Daal ne ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi mayyitan, ndax kenn ci yéen bëgg naa fekk mbokkam faatu mu tëb mu dem di ko lekk. Mu gën a ko xamee sa xol da ko, sa xel da ko daal bañ ci sax, sa xel day bañ sa mbokk faatu nii nga dem dagg dem teg ci furna bi di ko lekk. Noonu mu soofe nag, mu ne jëw noonu soofe nag. Yonente bi ñu ne ko lan mooy jëw? Mu ne jëw mooy ngay tudd ci sa mbokk, nga sa mbokk fu mu nekkut nga tudd ko fa, wax ci moom loo xam ne bu ko déggoon dana ko naqari. Loolu mooy jëw. Ñu ne ko waaw, bu fekkee li may wax ci moom mi ngi ci moom nag? Mu ne li ngay wax ci moom bu nekkee ci moom te bu ko déggoon du naqari, loolu mooy jëw. Waaye bu fekkee li ngay wax ci moom du dëgg, ñaari problème nga boole. Buuxtaan nga def, buuxtaan nag mooy dangaa jëw te fen nga boole. Mooy buuxtaan mooy dangaa jëw te fen nga boole. Moo tax sëriñ bi ci Aljawharu Nafis mu di ci nettali ab xissa ni wa xissatul marjuumi wal isnayni xasbuka saajiran bi gayri mayni. Ak kuy nettali ni mabda'uha anna rasulallahi alayhi aska salawatillahi qad kaana daahiban wa jaahu rajul qaala lahu halaktu yaa xayra rasul, qaala lahu lima, fa qaala inni zanaytu muhsanan bi amdin minni. Mu ne yonente bi dafa mas di dox, am benn waay bu ñu ne ko man yonente dama alku naa yaa rasulallah. Mu ne ko loolu rek? Mu ne ko damaa njaaloo te sangewu naa, am naa jabar ba noppi dem njaaloo ji. Nee na yonente bi ko demal woo nit ñi la ca war ci yow ñu def ko. Ba mu ko waxee la war ci moom ñu def ko, muy dañ ko rey. Am ñaar ñu topp ci ginnaaw yonente bi naan kii moo ñàkk fayda, moom li ko Yàlla suturaal na ko, mënut suturaal boppam, mu ne di wax ba ñu rey ko nii ba mel ni mbaam mu dee nii. Yonente bi di dox di dox ba agsi ci am mbaam mu métti, mu taxaw mu ne ana diw ak diw? Ñu ne ko ñu ngi nii, mu leen lekk leen lii. Ñu ne ko ah lu ñuy lekk di? Mu leen lii ngeen doon def moo lekk meddu mbaam mi ñu leen kenn. Ñu leen kooku ngeen di wax nag tuub boobu mu tuub noonu, gis naa ko muy dire ay mbalaanam ci aljana, tuub na tuub bu sell, Yàlla jégal na ko jeex. Kon léegi nit ki ginnaaw bu mu tuubee tuub bu sell ak njaaxum bu mën a def ginnaaw bu mu tuubee rek, loo ci waxaat rek yaa ngi lor sa bopp. Moo tax sëriñ bi daan moytandiku lu jëw lool, sëriñ mag bi ba àgg na ci nit ñëw ne ko damaa bëgg a jébbalu, mu ne ko bisimilah. Mu ne ko man nag damaa nekkoon ci tariixa sàngam, waaye ñoom nag sëñ bi ne ko déglu, mu ne sell, mu ne ko fii deesu fi jëw, deesu fi déglu ab jëw. Ba mu bëggee wax ne ci tariixa sàngam laa nekkoon bëgg leen a jëw, sëñ bi ne ko déglu, mu déglu, mu ne ko fii deesu fi jëw, deesu fi déglu ab jëw. Daal di ne ko ñooñu ngay wax nag ay jëwriñ lañ woon ci tool bi, tey jii maa fi jëwriñ, benn tool benn jëwriñ nag, ku ni jëwriñ ji du ma sas dangaa fasowut a bay. Noonu yi sëñ Bachir dafa wax ne li ci borom xam-xam mayee ci jëw sax mayewu ko ci moom sax, moom nangu ci woon dara lu ñuy wax bu dee njaboot ci boppam yi muy soxna yi ñoom bu moom yaroon na leen ci bañ a tudd nit fu mu nekkul ba àgg ci ka fay ñëw di wax doon jàmbur bu xamul ci li xew dara di wax di tudd keneen, ñoom dañ naan néeg duñ ko tontu, tontu duñ ko def ci loolu. Noonu la yare woon nag njabootam. Ginnaaw bi yonente bi ci biir tukki boobu mu gis ci nit ñoo xam ni dañuy teg ni ndawal bu defar ba mu baax, ñu romb fekk medd mu nekk fe mu xeeñ, ñu jéggi fi ndawal dem ci medd mi di lekk. Mu ne ah waaye Jibril lii lu doon? Mu ne ko ñii mooy ñi nga xam ne ay nit lañu ñu am soxna ñu leen lew ba noppi bàyyi ko fi dem doxi tànk caaxaan. Ñoom lañu misaale ñu mel ni dañoo gis ndawal gu rafet ba noppi bàyyi ko fi dem ci medd mi. Noonu la gisee yeneen ay jigéen ñoo xam ne dañ leen wékk ci seeni wenn lañu wékk ñuy wëndeelu.
Mu ne Jibril lii nag, mu ne ko ñii mooy ñi nga xam ne dañuy sëy ci néeg ba doon fexe ba indil borom kër gi doom ju borom kër gi jurut. Misaal bi moo tax sëriñ bi ak njabootam yi mu bàyyi ñëpp, li ñu xamoon ci ñoom mooy dañu daan xàjjale lool, dañu daan bañ lool sax jaxasoo ci diggante góor ak jigéen, dañu daan bañ. Sëriñ Souhaïbou bu nekk nañ fa ab diir moom, waaye dafa def lu mel ne ab fenêtre boo xam ni diggante kër jigéen ñi ak këram. Léegi ki natt njël li, bu ko nattee daf koy teg nii ci fenêtre bi, day ubbi fenêtre bi daal koy teg ci wàllu bi, daal tëjaat fenêtre bi. Boo ñoom jël ko, bu ñu nee ba indi bool yi dañ koy teg noonu, moom bu ubbee fenêtre bi jël ko, waaye mën nañoo bañ a gis moom daan doxal. Kon loolu mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis ci biir tukki bi. Mu des nag bi mu ñibbisee ba nettali ko yan taxawaay la ci yéefar yi taxawal, ak ba jamono bi toll yan taxawaay la ci yéefar yi taxawal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee tukki, jógee ci tukki bi, ci benn jataay boo xam ne ñi gën a wedd ci yéefar yi ñëw mooy Abu Jahl, Mut'im ibnu Adi yi ma nga fa, ak Walid ibnu Mughira. Mu nettali leen ko ni leen fii laa jullee gee, jullee fi fajar, te guddi gi dem naa ci Baytul Maqdis, dem juróom-ñaari lu asamaan, gis naa yonent yi, gis naa ñëw juróom juróom. Booba yonent bi jëkk julli di wàcc ni julli juróom yi, daa dañ julli ñaari rakkaa ci suba, ñaari rakkaa ci ngoon, loolu moo doon. Mu leen fii laa jullee gee, jullee fi fajar, te guddi gi dem naa ci juróom sàngam sàngam. Ñu daal di ree ba tëdd ne ko xanaa yaa xorom, daal ne ko léegi nga ne gis nga Ibrahima, mu ne waaw, mu ne ko Ibrahima mel, Abu Jahl ne ko nu mel, mu leeral ko ko, mu ne ko Moussa nu mel, mu leeral ko ko, mu ne ko Isa nu mel, mu leeral ko, mu ne ko waaw, Baytul Maqdis nga dem ko, Baytul Maqdis nga xam ne léegi yow ay gileem dañuy takk ay nangami weer fa ak nga dem ko nu mel. Léegi ba mu leen koy leeral, am na ñu mosoon na dem foofu te xam nañu moom mosu faa dem. Ba mu ko leeralee, suñu borom moo ko defal kas fi mu leeral ko muy texte waaye nag day fekk ne ak ngëm moom ak leeral bu Yàlla defal nit ki mu gëm, waaye bu dul loolu tegtal ba mën a jox di gëm. Ndax li wax Yàlla wax ci Alxuraan ne walaw annanaa nazzalnaa ilayhimul malaa'ikata wa kallamahumul mawtaa, mu ne bu ma wàccee malaayika yi fii ci ñoom, ña deewoon dekki ñu leen li ñu leen doon wax dëgg la, lu tax ñu gëm leen? Lu tax ñu gëm leen? Waaye taxawaay boobu ñu taxawoon ci jamono boobu it ba jamono bi ñu toll moom lay taxaw. Man gis naa ay téeméeri site ci internet bi yoo xam ne dañuy bind daal di ko wedd, di seet nu ñu ko mën a weddee rek, weddi Israa wal Miraaj, tuddee ko xuraafa. Waaye nag loolu mooy taxawaay ba yéefar bi taxawoon bu njëkk, moom la taxaw jamono bi ñu toll nii. Jullit yi yan taxawaay lañ taxawoon? Abubakar bañ ko waxee dañ leen waaye moo ko wax, ñu ne ko waaw, mu ne kon dëgg, ñu ne ko déet, dangaa bëgg a gëm ni dem na Baytul Maqdis ci guddi gi. Mu ne leen li may dëggal ci moom moo gën a garaaw ni, ndax damay dëggal xibaar bu jóge ci Yàlla ko jëlee ne suba ngoon ne ma ko jox. Kon lii bu ma ko waxee lu ma gëm dëgg. Kon taxawaay boobu lañ Abubakar taxawoon, jullit yëpp taxawoon ko. Jamono bi ñu toll it moom la jullit yi taxaw, muy problème mu gëm-gëm la ak xam ni Yàlla rek kay boo lu ne mën na. Ci jamono bii science tollee fi mu toll, waaye teewul la ñuy sukkandikoo mooy subhaanalladi asra bi abdi, Yàlla moo jël ab jaamam rañaane ko. Boo xasee xam ne Yàlla rek yi boobu te mën na lu ne nag, léegi foofu nga koy dugal, waaye doo ko dugal sax ci cadre alburaax nan la gaawe, ndax lumière moo gaawee nii te léegi kon nangam nangam nangam, déedéet, doo ko dugal ci cadre. La ca des mooy Serigne Touba ak xew-xew boobu yi. Sëriñ bi ci xasida yu bare bare, lu ci ëpp bu taggee yonente bi bala moo jeexal dana tudd al isra wal miraj. Boo demee ci Jazbul Xuloob ba mu ne salli ala saari sama fawqal buraaxi lis sama, boobu rañaan gi dañuy Muhammadin wa karrima bi hisbihi wa sallam, daal ne xat baata yaxriqu tibaaq, fanaan na di xotti déedéet fi leyli xaasida wifaaq wal anbiyaa bittifaaq laa xawfu bi takarrumi. Te mooy loolu ma waxoon léegi ci yonent bi, daje gi ñu daje ak moom, moom la sëñ bi wax noonu yi ni yonent yëpp dëppoo nañu dajoon daje na ak yonent bi sallam. Waxtaramu, ñu wormaal ko, wa xaddamu, ñu jiital ko, wa karramu, ñu teral ko, wastaslamu, ñu wammatu ci moom ci ay loxo, tawaaduan, mokkal ko it, toroxlu ko, wa azamu li xadrihi muxtaram. Tawaadau, mu ne mokk nañu, isa arafu rutbatahu, bañ xamee ni darajaam lii li ko Yàlla tànn tànn leen ko, ñu daal di mokk nangul ko daraja boobu.
Wa sharrafu liqaahu wa tarafu bil fadli, mooy reconnaître nañ ngëneel li mu leen gën ak jiitu gi mu leen jiitu wa taxaddum. Noonu la ko demee ba mu jeex, mu ne nag su ma li daal di insara, mu daal di dëpp nag ñibbi dellu kanam. Waxat xawaa kulla muna, te boobu làq na bépp mébét minhu wa azhaba al ana wa jaalibaati niqam. Boo demee ci mawaahibu sëriñ bi ni xat xaasa faxra min hiina asra bil jismi jahra bil ixtiraay, làq na ndam ci bañ ko ba ko Yàlla rañaanale ci aw yaramam direct jahra bil ixtiraay. Akrim bi rabbi asra bi xibbi laylan li ma traay xat baata yasri lan xel tëbi, mooy dafa fanaan di rañaan ñu baax di tuuri ginnaaw buñ ko laabalee mu jéem a bashiri fil anbiyaa di saxal mbégte ci yonent yi. Noonu la waxee ba ni moom itam xat aaba layla dellu si na ci guddi, xat sabba nay la sotti na ay may, xat faaxa say la may yoo xamante ne moo ëpp doole am yàlla am wàll min sil baqaay, xat jaa bi may li ahli xayri mooy xéewal la ci ñu baax, waaye nag wa baa bi dayri ahlu saqaay, waaye ñenal taxee di seen lor. Noonu yi la sëriñ bi di tuddee rañaan gi ci tagg wu mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu guddik 27 muy Kazu Rajab moom daf koo ber fonk lool ci biir xasida yi, ndax boo xoolee dama ne ci biir Nuuru Daarayni am na ci 51 bayit yoo xam ne ñu ko tënkee Kazu Rajabin akramani, di ci teral di ci tagg alxuraan. Mi ngi ko tàmbalee ci kitaaba rabbi innaka alkitaab wa fiika qaala daalika alkitaab. Boo demee ci biir Mafaatihul Bichri da nga ci fekk nangam bayit yoo xam ne ñu ko tënkee yawmu rajabin, tàmbalee ko ci yaa faadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqani al imlaaqu. Naka noonu bari na xasida yoo xam ni am na genn xasida gum tënkee rajabu xalsasin aslaha kulliyati, rajabu xalsasin aslaha kulliyati la tënk xasida gi. Mi ngi tàmbalee ci rabbu samaa'i wal araadi llahu qatan wa laa ilaha illa allah jazaau rabbi wa ajrul muntaqa saaqa li gayri jihati ma yuttaqa. Am beneen xasida boo xam ne mi ngi ko tënkee rajab shahrullahi al akram, rajab shahrullahi al akram la ko tënkee. Mi ngi tàmbalee ci raditu an rabbi wa rabbi raadi anniya fi l ashhuri bil agradi. Am na benn xasida boo xam ne mi ngi ko tënkee liya marhaban bi rajabi, mi ngi tàmbalee ci lam yanhu nii wa laysa yanhu abada zaati adan bi mahwi baaxin ubida yanhu niya nafu bi xayri durri wa umri xasaara xayra birri. Noonu loolu lépp nag day tekki rek ni ngëm dañ ko war di yeesal fu ñu toll. Moo tax sëriñ bi lu ci ëpp ci biir xasida yi 20 sifa yooyu ñuy jàngale ci sifa yi ci melo yi suñu borom yi, nga xam ne boo ko xasee këru sifaat yi ci des yëpp day doon day ñambaasu ci ginnaaw sifa yooyu, daf koy faral di baamtu lool ci biir xasida yi. Mu mel ni kon dafa jublu wax rek ni tawhiid lu ñuy nafar dañ koy nafar, dañuy nafar ak ngëm fa toll. Min nii liman lahu wujudu mooy al wujudu wal qidam wal baqaa wal muxaalafa wal qiyaam bin nafs wal wahdaaniya. Juróom-benn yi li la ñuy tuddee sifaatu salbiya ak sifatul nafsiya ak salbiya, al maani wal mahnawiya. Ñaari juróom-ñaar la, mooy qudra, irada, ilm, xayaat, sama, kalaam, basar. Mel ni xaadirun, muridun, aalimun, say xayyun, samiun, basir, mutakallim. Moom lay faral di wax ci xasida yu bari min nii liman lahu wujudu wal qidam boobu mu tekki min laahi mahfuus. Te sëñ Madi Lamin wax ci wax ju yéeme, sëñ Madi Lamin Jóob, ndax dafa wax ne benn bés dama nekk ci béréb bi ñu doon bindee, ñoom dafa bokkoon ci ñi bindal sëñ bi, ñi bind. Nee na may xalaat Munkar ak Nakiir ak lu ñu leen di tontoo, ba def ci ñaari bayit yoo xam ne ci sama xel laa ko def, waaye génnewuma ko sax. Bayit ma wax ca ni layta shi'ri maaza yakunu jawaabi in ataani fii turbatil malakaani. Nee na bayit boobu laa ci jot jàng. Est-ce que si am ku daw ci biir xuus ci biir taw bi ñëw ni sëñ bi nee na dafa soxla kenn ci yéen. Nee na ka féete woon ci bunt ba nag mujj sëñ bi jox ko bayit yi ni ko lii mooy tontu ñaari malaayka yi ci bàmmeel, mooy min ni man la mu jógee xadam bi. Kon sëriñ bi ak xew-xew boobu yi leer na ci noonu. Sëriñ Fallu nag suñu borom dafa def mu ganee àdduna ci guddi googu yi, guddi 27 ci weeru rajab. Mu mel ni kon li ma waxoon ci njëlbeen bi rek mooy alxuraan Day jàngale la muy jàngale, yonent bi jëf ko ñu gis. Léegi ñoom ñii lu ñu jàngal ci ñoom la ñu jàngal ci diine te xamuñ lu ñu koy jëfe, seeni jikko la ñuy xool pour xam ne lañ ko war a jëfe. Kon moo tax di leen jël di leen jàngat kenn ku ne ci jikko yam daan dund di ko bàyyi xel ci am solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale woon alxuraan ci jëf, mel ni alxuraan ji dox ci kaw suuf. Waaye Sëriñ Fallu it ci biir yoonu murit day mel ne ak murit daf koo jàngale ci jëf, ba loo daan dégg boo xamee aw melokaan da nga xam ne meloo murit ak yi dëgg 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 murit. Kon lañ jublu ci jàng siira yonent bi rek muy xam nan lañu war a jëfe alxuraan, loolu lañuy jublu ci jàng siira ku mel ne Sëriñ Fallu ngir xam nan lañuy jëfe yoon bii Sëriñ Tuubaa woote, muy jël ci uswa. Mu doon koo xam ni ay jikkoom bokk na ci li gën a fës ci ay jikkoom muñ. Ko mënoon a muñ la, ndax gannaaw bu fi sëriñ bi jógee ba mu nekk Madina booba nekk na fa di jànkonteeg lu yéeme, ndax sëñ Modou Gelongal daf ma nettali ne ma dama faa dem yenn ko ba ngoon benn butéel bi diwu ñor lañ fay mu ne mun ma lii de fi am mën nga ko yóbbaale. Muñ kooku da daan dund te kenn du ko xam, waaye mu lewet lool, lewet ba àgg ci waa kër gi sax wax nañu ne mën nañoo dañ daan gis maanaam doxandeem yi ay soose ñeneen ak ñeneen, kenn ku ñëw bind askayit sëñ bi di fab àll di leen ko dimbale. Yi saa waa kër gi danañ ñëw kenn ci ñoom ci heure bu lëndëm sol am mbaax ne ñëw jàpp jox ko ñaar loxo ni ko mën la samata maanaam war ko ab soose laa dégg ko sëñ, waaye sëñ bi ko gën a xam, waaye tam day làmb poosam dimbale ko jox ko leen boobu daan doxee ak ñoom. Bu dee li ñuy wax ak taalibe moom da cee doon ab yemukaay ak taalibe moom sëñ Fallu. Li gën a xam baax nag mooy taalibe bi ku fees del sëñ Fallu ba loo wax mu ne borom baraag bi rek, te teewul foo mën a bokk boo ñëwee mu jox la sa gëdd ba nga jàpp ni moom yaa ngi moom yéen a bokk gëdd. Waaw, loolu daf ko dund ci yoon mooy wane ko ak tab bu amul yemukaay ak woyof woyof toy ak yërmaande yaatu ba àgg ci wax ni li ma yéene sama bopp laa yéene bopp bépp jullit. Ginnaaw bi mu ne sax waaye sax li ma yéene sama bopp sax laa yéene mépp mbindeef, ndax Sëriñ Tuubaa li wax mooy irham jamii'al waraa, comme Sëriñ Tuubaa mbindeef yëpp jàmm leen yéene, may itam ñëpp li ma yéene sa bopp laa yéene, parce que yërmaande boobu la am. Bu dee njàmbaar nag taxawaay bi mu taxaw ba liggéey bii gënoon a ñor Sëriñ Tuubaa ñor ko ba mu taxawal ko eggale ko loolu. Bu dee ak dëddu àddina yi la ci gën a yéeme mooy dañoo wax ni birig nangu mu ma si tegale ak morom ci dañoo liggéey bii mu ngi fay nekk may taxawal dara ba ci kër boppam sax bañ koy miir dañ ko wax ni ko léegi dañoo bëggoon nangam nangam fexe ba nax ko nii rek ba mu daa ko ci ñëw, waaye noonu la dëddoon àddina dara yi àddina solo. Mu mel ne kooku gane gi mu gane àdduna ci guddi googu yi mooy guddi gi al Israa wal Mi'raaj, suñu borom feeñal ci xikma ndax liggéey bi gënoon ñor Sëriñ Tuubaa muy liggéey jumaa ji mu eggalee ko ci ay loxo. Ginnaaw bu mu ko eggalee mu daan ko jiite, mu daan jot jiite ajjuma ak ayit yi ba ni fi jógee moom Sëriñ Fallu. Loolu kon du hasard, maanaam léegi xikma suñu borom la mu def ci ak xereñ la ko teg. Mu mel ni loolu yi ma nettali woon ci biir ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee Baytul Maqdis dajale fa ak yonente yi, yonente yëpp topp ci ginnaaw, mu mel ni jébal nañ ko dossier bi. Loolu Sëñ Fallu feeñal na ko ci baaraas yi mu bàdde woon diggante mag ñëpp. Daanaka amul benn kuréelu diine boo xamante ni amoon na ak ñoom lu mel ni aw digg, ndax nit moom di wax ak benn yomb na, ndax saa boo gisee am murid mu la wax Sëñ Tuubaa li mu wax mooy fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaab. Loolu Sëñ Tuubaa mu ne boo gis mu wax la nga dem ca ci yàlla talib Alaaji Maalik mu ne wax Alaaji Maalik nee na atruqu kulluha ila rahmaani musilatun muslikatun ila janna, waaye nag nga fekk ku ko jëf ni ko Sëñ Fallu jëfe, loolu moo jëf. Waaw, jëf ko te mooy jàpp ci li nga jàpp mu fees la dell ba noppi la ca des nga bàyyee ko ka ca nekk nga bàyyee ko mu libre ci la nekk. Loolu yi mooy di jafe. Kon léegi danañ jànge ci waxtaan wi ñu doon waxtaan yëpp globalement danañ ci jànge ne ndekete xéewal bala moo ñëw aw métit a koy jiitu.
Te Sëriñ Fall daan ko wax ni bala ne nox nox dana ne war war, mooy bala nox ne war war bay la daan wax. Ñaareel ba it, dinañ ci jànge ni yonente bi ni mu fekkee ñëkk na weddi, mu nett di leen xissa boo xam ne bu ñu àggale ñuy làgg. Loolu day tekki nit ki ak dëggam bu mu am complexe ci wax ko fenn mbaa mu leeral ko fenn. Woneel rek, kuy jël jël, ku bàyyi ku lànk moo lànk. Waaye sa dëgg moom jamono ba na nga am njàmbaar rek di ko wane. Waaye dinañ ci dégg it importance bi julli am importance ci diine islam, ngir lépp Yàlla daan yónni ab ndaw mu ñu wax ko yonente bi. Lii nag ginnaaw bi ko woo ba mu ñëw mu joxal ko bopp rek, danañ ci xam ne nag fonk la mu ko. La ca des dañuy xam ni ak ngëm moom, dañ ci dégg ni ak ngëm ak leer la ko suñu borom defal ku ko neex ci ay jaam, waaye kenn mënu ko jam. La gën a rëy ci ay kéemaan boo ko gisoon te suñu borom dugal ci am ngëm doo gëm. Loolu ba tey jànge nañ ko ci al isra wal miraj. Suñu borom it xikma bi mu def ba nga xam ne lëf lii yow xel mi nga sukkandiku ba gëm lii, am xel la kooku yor sukkandiku ba weddi ko leen. Loolu xikma suñu borom. Waaye loolu it mooy ni nga xamante ne léegi boo jiwoon fii kaani, ji fee garabu su bant suukar bi, léegi ndox mi nga koy roosee mel ni la ba kaani bi xat ci suukar si sa suukar. Loolu mooy xikma suñu borom ci mbir mi, dafa xóot ba xel mënu caa àgg daal. Xel mënu ko daj. Li yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis te ñu wane ko, mu gis yu bare bare, gis melokaani waa aljanna, melokaani waa sawara. Te melokaani waa aljanna yi daanaka buñ ci xasee ba génnee yoolu mooy jihaad yi, foofu la yem. Mu andi ci benn juróom benn mbir yëpp mu andi ko ci melokaani waa sawara. Loolu la muy tekki mooy bàyyi li ñuy tere moo gën a jafe def li ñuy digal. Moo tax mu gën a tarkiis ci bàyyi loolu la ñuy leen di tere, ngir moytu sawara daal moo gën a yell di wuti àjjana. Danañ ci xamee it sëriñ bi ak njabootam ni ñu ittewoo mbirum diine. Xasida yi sëñ bi it jamono bu ne dañ ciy jànge ni ndekete xasida yi dafay yeesal ak ngëm. Bu fekkee xam nga maanaam loolu day yeesal, bu fekkee da nga koy jàng sax te xamoo maanaam yi, ma ngi lay yeesal ak ngëm boo ko yëgul ak boo ko yëgul. Moo tax li ñuy gën a soññe ci ab taalibe moom mu fonk xasida, ndax moom la fi sëriñ bi bàyyi ci ak tarbiya. Jamono dama daan wax ni léegi Cheikh Abdoul Aziz ad-Dabakh yi dafa am ku ko mas a wax ni ko dañoo wax ni léegi ni ko dañ ko wax ni ko sëriñ bi ñuy wax Zarruq wax na ne dem leen ngeen jàngi xam-xam te jaamu Yàlla ndax tarbiya amatul. Ñu ne ko loolu noo ko mën a dégg? Mu ne leen tarbiya moom leerug yonente bi la, te leerug yonente bi du jeex ci kaw suuf. Waaye Zarruq lam jublu mooy jamono yonente bi ku ne xam ne nit ñi aajowuñu woon ñu leen di wéete ñoom di leen tarbiya, ngir seeni xol dafa feesoon dell ak ngëm. Baat ba nga leen di wax bu duggee ci seen nopp day jàll ci xol ba sar ñu jëf ko mu jeex. Bi loolu jàllee ba àdduna jaxasoo ak ñoom la aaje nit ki dana am ngëm, leeru ngëm dana nekk ci moom, waaye jaxasoo yi àdduna nekk ci moom day aaje nga jël ko yóbbu ko ba ci àll ba. Tarbiya dawul tekki dara lu weesu yóbbu nit ki ba ci àll ba nga wéetloo ko ngir mën a mucc ci pexe àdduna, nga di ko xiifloo ngir mën a am neexitu jaamu Yàlla, nga koy sikkarloo sikkar su bari ngir mën a mucc ci seytaan. Loolu lañ jublu ci tarbiya. Ba ko ay nit daan def nag dem ba nekkatuñ fi, ñeneen wóot leen ca, buñ dajalee ay nit mën naa am sax yàq leen dañuy gën a mën ci seen defar. Moo tax sa loxo leen boobu, waaye leeru yonente bi la te du jeex ci kaw suuf. Man nag Sëriñ Tuubaa teel a fab mbootum tarbiya moom def ko ci biir xasida yi, wax ni xasaayid yi, dafa wax ni kitaabati qaa'imatul maqaama cheikhil muraqin yahabul maqaam. Sama mbind dafa taxaw taxawaayu maqaamu cheikhu tarqiya, mooy may maqaam. Am na fenn sax boo xam ne foo xam ne foo xam ne kitaabati faaxat suyooxa tarbiya, sama mbind kawe na sëriñ tarbiya, wa kulla xayrin wa suyooxa tarqiya, kawe na it sëriñ tarqiya. Loolu kon daa fa mbootum tarbiya dugal ko ci biir xasida yi, nga xam nit dana koy jàng ba mu yóbbu ko ci martaba boo xam ne moom sax du yëg fa mu ko yóbbu. Sëñ Mat Jóob bi daan wax ne sëriñ bi daan wax ne yii saa danaa gestu ab murid ba bëgg a def ci moom dara, waaye fekk xasida yi defal ma ci loo xam ne la ma doon bëgg a def dama koy far rus. Kon loolu bu ñu ko xamee fokk ñu fonk ko. Kon lii mooy liñ jotoon a jàngate ci guddi Laylatul Isra wal Mi'raj, jàngate ko ci ni ko sëriñ bi fonkoon, jàngate jëmmi Sëriñ Fallu ak jikkoom ak yëm daan doxe, Di ñaan suñu borom mu defal ñu ak dégg ak topp ak njëriñ, di ñaan mu defal ñu tawfeex, nangul ñu suñu liggéey, laqal ñu fi yàq yegg. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
لو شكري على حياتي حتى القديم فاز بالآيات. أشكر شكر الذي ينصرف بنفسه وللجنان.